رضيت بالله ربا.
Gëstu bis bi ci biir seen émission Yóbbalu Jullit ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
98.4, foofu rek la gaañi.
Touba, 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 Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima.
Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem, ñu jële ko ci Cheikh Mouhamadou Racine Ndiaye, mu wax ne Serigne Touba day nee na yetti alal yi saa borom moo leen moom, du leen maye, da leen di jaay, te njëg gi nag da cee nanguwul joxe lii dese lii. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne alquran, albarakatu, aljannatu. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem, ba tey kenn ci ay taalibeem di Serigne Modou Khary Sy nee na lu waay baax baax loo tër bi yaa gone lu dul jàngloo ko yàq nga ko, lu waay baax baax loo tër bi yaa waxambaane lu dul liggéeyloo ko yàq nga ko, lu waay baax baax loo tër bi yaa mag lu dul jaamuloo ko Yàlla yàq nga ko. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem, rakkam ju tedd ja di taalibeem bu tedd ba di Cheikh Ibrahima Faty Mbacké borom Daaru Muxti, Maam Cerno, bañ ko nettalee lii dane kon nag lii rek moo di yoonu murit, boole ci jàng ak jëfe la nga jàng ak di liggéey. Ku toll ci jàng na nga ko jàngloo te di ko xirtal ci jaamu Yàlla ak di ko sàkk loolu lew tey bañ di yàq. Maam Cerno borom Daaru Muxti nee na ku ci sax da nga mucc fii ci àddina, di nga mucc ëllëg yomal xiyaam. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem, bàyyi Cheikh Saliou Mbacké, nee na juróom-ñetti malaayika yi day képp ko mokkal seen tur doo faatu mukk te gisoo sa kër ci àjjana. Juróom-ñetti malaayika yi ñooy juróom-ñetti malaaka yi yenu juróom-ñetti kenoy xaras ya, kenn ku nekk yenu benn kenu, moo tax xaras ne dégg fa mu dégg. Ko tedd ki di borom Touba Njaareem nee na ko xam seen tur bala ngaa faatu da nga gis sa kër ci àjjana. Amal lazina yaxmiluuna al harsha fa haddahum haun wuxiital batsha. Ñu ne ko Mbàkkee kan ak kan la? Mu ne ci njëkk mooy fadat wayaa ilu, ñaareel ba wadat fayaa ilu, ñetteel ba wasat fayaa ilu, ñeenteel ba waxat mayaa ilu, juróomeel ba wakam kayaa ilu, juróom benneel ba wasam kayaa ilu, juróom ñaareel ba wasam sayaa ilu, juróom ñetteel ba wasan jayaa ilu. Xaafisuha laysa yamuutu abada hatta yara wastal jinaani maqhada. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, kenn ci ay taalibeem ba tey di Sëriñ Modou Khary Sy, doomi Sëriñ Malick Basin Sy radiyallahu taala anhuma, daa wax ne mag mu dañu réer te amub reer ku ko gën a jub rekk ko yilif. Ku mel noonu nag saa soo ko jëlee sësale ko ci sa jëmm, yaar lay séq ak yow, muy mat naa def ak ëpp naa def. Waaye mag mu dañulug réer amulub reer, saa soo ko jëlee sësale ko ci sa jëmm itam, moom it ñaar rek lay séq ak yow, muy man nga ko, sañ nga ko. Fii nag ku fi dugg ci kàmb ku nekk man nga ko ak sañ nga ko moo la ca tàbbal. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem, kenn ci ay taalibeem di Sëriñ Mabanji Njaay radiyallahu anhu nee na ko tedd ki di borom Touba Njaareem Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ni nuyoo day ñeenti baat la, mu di asalaamu aleykum, wa aleykum salaam, ba jàmm nga am, jàmm rek. Ku tedd ki di borom Touba Njaareem nee na asalaamu aleykum bi nga koy wax ki ngay nuyu, yaa ngi koy wax ne ko ba yaa ngi ci ndigal. Wa aleykum salaam daf laa wax ne la waaw maa ngi ci ndigal, nga ne ko kon da nga am jàmm, ba jàmm nga am, mu ne jàmm rek. Da nga ko ne ba laaloo lu ñuy tere, mu ne déedéet, nga ne ko kon da nga mucc, gannaaw def nga li ñu lay digal da nga amul mucc, gannaaw laaloo li ñu lay tere itam di nga am jàmm. Ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem nee na bu ko defee bu ngeen waxantee ñeenti baat yooyu, ka gën a xam boroomam ci moroomam na ca daal di jëm ak moom, te lu mu yàgg-yàgg bu leen fa wax leneen luy sànk seenug dund. Wax ji ñi ngi ko toxale ci Cheikh Mouhamadou Racine Ndiaye rahimahullah. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem Cheikh Ahmadul Xadim, mu bindal ko boppam ne tallaahi laysa yanfaxu shaxsu xada hinda xulooli ramsihi xayral huda. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem nee na giñ naa ci Yàlla ne dara du jariñ nit ki buñ ko dugalee ci bàmmeel lu dul ak njub. Alxuraan nee na wa an laysa lil insaani illa ma saxa, kenn ku nekk fa ñu la suul foofii la la sa jëf di fekk. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem ci ko ko bañ, Sëriñ Tuubaa nee na alamu man hasadani laa yan sarim wa bishru man yuhibbuni laa yan xarim. Mettiitu ki ma iñaane du masa dog, mbégteem ki ma bëgg du masa jeex. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem Cheikh Ahmadul Xadim bàyyi Cheikh Saliou Mbacke borom jurul. Ngir xam dëgg-dëgg njariñul hadiya nañu dellu ci bataaxel bi Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke magi Cheikh Saliou Mbacke borom jurul tontu woon ko tedd ki di Cheikhul Xadim borom Tuubaa Njaareem, gannaaw ba ko sëriñ bi yónnee bataaxel ne ko jox ma la ca sóoratul xadri. Lii la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke tontu woon ba ko sëriñ bi bindee. Loolu bisub talaata la woon, moom la Cheikh Moussa Ka di wax naan bisub talaata la ko yónnee leetar di mu jóg Tabaski di ko laaj ay meetar ne ko jox ma la ca saaru xadri, boo ko xamul Jàngal ma alfu sahrin boobi la ko ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem doon laaj, mooy addiyee joo xam ne dana toll ci ab junni. Ba Sëriñ Modou Moustapha yëkkatee addiyee ja jox ko ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, dafa bind ab leetar boole ko ci addiyee ja. Leetar bi mu bind mooy bii may bëgg a wax: tubtu ilayka tawbata abdin salimin la yamliku li nafsihi darran wala nafhan wa xad jaxaltu fi yadil xaamili ma fi suratil xadri xaamilan wa shakiran wala arju siwaaka fi dunya wal axirati wala takilni ila ahadin. Cheikh Mamadou Moustapha dane ko: yow ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, maa ngi lay dollee jox sama bopp ak sama lépp, mënuma ci sama bopp dara, muy lor ak njariñ, sama lépp na nga ma ko yoral, bal ma wéer ci kenn ci àddina ak ci àllaaxira. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem daal di bindaat beneen leetar wax ko njëriñul hadiya, tontu ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké. Leetar bi mooy lii may bëgg a wax: sawaabul hadiya tajsibul muridi ila saada wa hulowil maxaamaati wa kasratil maali wa tuulil humri wa mahabati nnaasi wa sabqil aqraani wa hadamu ru'yatil malakayni wa surhatil jawaasi ala siraati wa duxulil jannati bi xayri hisaabin wa an laa yara fitnatal xabri wa yanju min akli duudi fil xabri wa xayri salika wa fil hadiya manafihun la taktubu bi aqlaami wala tuntaxu bi lisaani li anna al hadiyata al wahidata yujza 12,000 wa huwa aqalu fiha wala aksaru la yaxlamuhu illa Allahu. Ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem da ko wax ne ko: yow Cheikh Mamadou Moustapha, sawaabul hadiya, yoolub addiya bu nekk, tajsibul muridi ila sahaadati, dafay xëcc murid bi di ko yóbbu ci ak texe, wa xuluwil maqaamaati, di kaweel ay maqaamaam, wa kasratil maali, day tax a bëri alal, wa tuulil humri, day tax a gudd fan, wa mahabbati naasi ilayhi, day tax nit ñi bëgg la, sopp la, seeni xol jublu la, wa sabxi aqraani, day tax a jiitu ci sag maas, wa hadamu ru'yatil malakayni, day tax doo gis ñaari malaayika yiy laaj ci bàmmeel, wa surxatil jawaasi ala siraati, day tax a jéggi siraat bu gaaw, wa duxoolil jannati bi xayri xisaab, day tax a tabbi àjjana te kenn du la wisit, maxana kenn du la laaj dara, wa an laa yara fitnatal xabri, day tax doo gis fitnay bàmmeel, wa yen ju min akli duudi fil xabri, day tax a mucc ci lekkuk sax yi ci biir bàmmeel, sax yi ci biir bàmmeel duñu la lekk, wa xayri salika ak yeneen yu dul yi. Wa fil hadiya, nekk na ci hadiya, manaafihun, ay njariñ yoo xam ne laa taktubu bi aqlaami, dee su ko bind ci ay xalima, wala tuntixu bi lisaani, dee su ko wax ci ay làmmiñ, li anna al hadiyatal waahidata yujza isna hasra alfan, benn hadiya bu waay joxe rek 10,000 yiw ak ñaar la ko Yàlla di fay, wa huwa aqalu fiha, loolu mooy li ci gën a tuuti, wala aksaru laa yaxlamuhu ilallaahu, li gën a bëri Yàlla rek xam nu mu toll, ku dul Yàlla xamoo ko, maalikul mulooki, buuru buur yi. Loolu la ko tedd ka di Cheikh Saalihu Mbàkke, borom njurul, borom jàppandal, borom lagan ak ndooka. Sëriñ Saalihu Mbàkke nee na hadiya day fekk fu dara nekkul mu def fa dara, fekk fu dara nekk mu ful ko ba mu bëri, fekk fu lu bëri nekk mu barkeel ko.